La justice, l'enseignement supérieur, la santé et les collectivités locales, ñëpp a nekk ci grève. Thierno Diop, quel rendez-vous le gouvernement a manqué?
Ah, yow, lii waxuñu la ko woon fan yee passé?
Ah, dama
Lu fecc sëy, xam nga nuyu na sa njalbeen, dañ koo fayut. Bi ñuy wax affaire pacte ak yooyu noonu, ba man newoon naa la awma ci benn confiance ba, parce que grosso modo, Asma Khadija, xam nga fii moom problème bi problème mu koppar la. Koppar moom bu matee rek, après jàmm na ñooy. Ak leneen li mooy injustice, mooy li ñu naan déséquilibre. Boo xëy na loolu ñoom lu ñu fi fekk la, mais mën nañ ko rectifier, Asma Khadija. Ba da ngay xool réew moo xam ne bii nii, boo jëlee ñi nekk ci enseignement supérieur, vraiment seen njàng kawe na lool. Ñooñu tey am na loo xam ne laaj nañ ko ci confort tuuti pour mun def seen recherche ak yooyu. Boo xoolee lu bëri manqué na leen ci nguur yee. Donc nguur gi tam bi mu ñëwee, comme ñoom ñoo promettre rupture, man je crois que am na loo xam ne te et puis dañ ko déggoon bu ko fàttee. Maa ngi fàttaliku le professeur Babacar Diop keroog vers 2020 bi Guy Marius Sagna di jàpp weñu palais bi. Ñoom ñi il l'avait soutenu ouvertement. Xëy na loolu du seen rôle forcément, mais dañ ko jàppale parce que peut-être amoon nañ benn désaccord ak régime bi. Boo fàttalikoo jamono yooyu, diggante enseignement supérieur ak nguur gi fi nekkoon dafa tàngoon lool. Bon, boo jëlee tamit collectivité locale yi, xam nga même chose. Et puis foofu tam ki nga xamante ne moo di ministre bi, ni muy conduire surtout négociation yi, boo xoolee affaire yi da ngay am le sens du consensus quoi, concertation et cetera. Bon, grosso modo li yëpp bett ñu, Asma Khadija. Léegi nag ci jamono jooju fii sa doole di jeexee dëgg-dëgg mooy ñoom puukare gi ñuy wane mosoo ko gis ci benn nguur. Et puis comme ni ma ko waxee, déséquilibre li ñu ci fekk sax jéem ko rectifier. Gis nga bëri dem Fadilou Keita ba xam ji gars yi naa ko yow xaalis bëri ngay fayeku. Mooy déedéet, bëriwul de. Parce que moins de 7 millions tuuti na.
Moins de 7 millions bariwul.
Xam nga loolu ci xam ne ni ñu bëri ñu ngi naan ndax yow sa njàng moo la yóbbu fi nga nekk, à part politique, fan nga doon mës a géntee yow jiite boîte bu mel ni CDC? Mais mu nangu ne moom bi muy doog a falu yor na ñetti yenn salaire yu bëree bëri, ay salaire PCA boole ko ak salaire directeur général. Xam nga mun nangu ko moom loolu, le fait que mu avoué ko. Mais loolu mooy musiba maa ba kumba, mooy ñii dañoo ñëw nekk ci seen bopp, nekkuñ ci réew mi. Asma Khadija, boo jëlee caisse noire bi aram bi, bon, seen kàddu la, xam nga ñoom. Parce que man jàpp mooy dafa aram lépp. Mais caisse noire bi, pour man li ñuy nattal président de la République ak ay premier ministre ak ay président assemblée nationale dafa bëri. Loolu dañ ko war a wàññi, après ñu dimbalee ko ñi nga xamante ne ñoo di askan bi. Véritablement tey yaa ngi dégg ñu naan ay billet makkaak lu nekk ñu koy wax. Ñii daal, Asma Khadija, boo bëggee dégg dëgg, li ñaan nguur nu mu tëti kii, nu mu tëti nguur lekk ak naan. Folleeku day bette.
Très bien.
Ñoom de defe naa fi mu nekk nii ñu ngi lekk bu baax, di naan bu baax a baax a baax, askan bi nag di sonn, rongo ñu baadolo ba tey di siim cerey buur.
C'est gravissime, ndax secteur bu ci mel ni justice moom dafay téye kaaraange ab réew, ndax moom moo yor ak yelleefu citoyens yi ak santé, moom mooy faj nit ñi. Mu nekk ay secteurs yoo xamante ni waruñu leen sax dégg ci ay problème ba ay grève di yegg si. Gouvernement bi, est-ce que moom xam na fondamentalement fu metti Sénégal?
Ben, apparemment non, mais de toute façon seen yéene moo nekkoon ñu amal benn pacte de stabilité sociale. Pacte nag boo ko déggee mooy nañ ci waxtaan ba juboo ci ne ñun syndicat nangul nañ leen ne yéen a war a jiite, yéen a war a régler sunu problème, yéen ngeen nangul ñu ne ñun ay syndicat la ñu dañoo war a ñaxtu, mais ci diggante bi nañu fexe nan la ñuy fexe ba juboo ci revendication yi ak nuñ koy saafara. Peut-être sax mayante ab diir boo xam ne yëngu du am, mais nañuy waxtaan xool nan lañ koy gérer. Mais ba ñu junjee pacte de stabilité sociale bi ba conseil des ministres, Diomaye ak premier ministre ne yéene bi mooy le 1er mai bee passé, buñ ca yeggee nañu signer pacte ànd ci ak centrale yeeg patronat bi. Mais syndicat yu bëri jógoon nañu à l'époque ne ñun pacte de stabilité sociale du ñu engagé ci bañ a dem grève. Et xëy na ñu bëri également loolu lañ doon séntu ne bu ñu yeggee ci pacte, grève dootul amati. Et malheureusement c'est pas ça. Ñu bëri seen entendement peut-être loolu la woon, mais en fait du loolu, parce que syndicat yi dañoo teel a taxaw ne am na ay revendications yoo xam ne nguur gi fekk na ko fi, te comme nguur continuité la, nañu fexe la nguur gële waroon a dogal ca ñoom te ñu waxtaanoon ci ba juboo, nguur gi continuer ko ak nu mu mënti demee. Loolu nag malheureusement amul ci ca teel, amul ca teel ba finalement gis nga situation bi ni mu demee. Et il faut le rappeler, centrale syndicale yi bëri nañ ci biir réew mi. Bëri nañ ci biir réew mi, mais bi ñu tolloo ci 1er mai, ñaata centrale ñoom ñoo signé? Def naa quatre ou cinq. Et centrales yi également, c'est des regroupements de syndicats yoo xam ne ñoom ñooy ànd nekk kuréel. Et li xew nag mooy, à la limite, pour man, les syndicats à la base ñoom ñoo def seen mënin ba finalement bu moytul centrales yi dinañ ci wét ci pacte boobee, parce que centrale boo xam ne signé nga.
Da ngaa boot ay syndicat. Léegi nag bu syndicat yi nga boot ne ñun pacte bi engagé wuñu, kon yow centrale seetaatal sa bopp. Et syndicat yu bëri fi mu nekk nii dañoo weddi seeni ay centrale, dañ leen a weddi, weddi leen ca weddi yu njëkk ya. Donc finalement pacte bi en fait lan lay jëriñ? Bu ñu tolloo ci évaluation, est-ce que tam nguur gi du ci wet? Parce que ña nga war a évaluer, ña nga war a toogal, ñoom ñooy ñi jiite ay centrale, mais syndicats yi ba léegi ñu ngi dem. Mais boo xoolee la dernière fois, And Gueusseum finalement toog na ak ministre de la Justice. Xëy na loolu également mooy position de sagesse ak nu mu mënti demee, nañ toog waxtaane ko, ñu xool li mën a nekk ak li mënul nekk.
Mi ngoog, Nankou Bakayoko, maa ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbooleem ñi ñuy teewlu ci Sen TV Zik FM.
Macha Allah, am na solo. Donc bu ñu déggee problématique bi am ci pacte de stabilité sociale bi, est-ce que ci teel bi nguur gi gisee ni bëriwul ñi ñu signé ci pacte boobule, jotutoon moom woo ña ca des, waxtaan ak ñoom, xool terrain d'entente bu ñu war a mën a am pour éviter justement l'arrêt de ces secteurs clés?
Xam nga, man li ma gis moom mooy pacte bi déjà que ci wutin bi déjà que dañ ci def politique, maanaam ñoom dañoo bëggoon pacte, seen pacte, parce que ñoom ci seen langage, il n'était pas question que ñu dem le 1er mai, fête du travail, te amuñu pacte de stabilité sociale. Maanaam dañoo xaw a forcer li nga xam ne moom mooy pacte bi. Moo tax li ngay gis centrale yi nga xam ne ñoo nekk à la syndicat yi nekk à la base, ñu ci bëri ne pacte bi engagé wu ñu, parce que amaana processus bi mu waroon jël, waxtaan wi mu waroon a jël, yoon wi mu waroon a jaar yépp jaaru fa, dañoo brouillé étape yu bëree bëri. Loolu moo tax ba fi mu nekk nii pacte bi di yànq, parce que man mënuma comprendre nga bëgg rek pacte pour pacte, parce que état bi loolu la woon, dafa bëggoon pactam. Pactam la bëggoon le 1er mai, il fallait que mu am ko. Moo tax gis nga 1er mai bi sax ni mu demee, ci suba si le premier ministre bi dajeek centrale syndicale yi, def na le tout ba ñu signé pacte bi. Ci ngoon si ñu door dem présidence pour déposer cahier de doléances yi. Donc forcé bi entre guillemets moo indi lii nii yëpp, parce que pacte boo xam ne signé nañ ko, mais tey SYTJUST ak beneen syndicat ci justice di yëngu-yëngal, And Gueusseum di yëngu-yëngal, SAES di yëngu-yëngal, G7 ne pacte bi man Engagé wu ma.
engagé wu ma.
Mais ana pacte foofu? Ñooñu boo leen jëlee presque daanaka moom mooy xolu liggéeykat yi. Donc moi je me dis que ci approche bi la, ci démarche bi la, il fallait prendre le temps, am pacte bu dëgër boo xamante ne bi comme ni ko régime bi passé amee woon, nga xamante ne bi def nañu 3 ans yoo xam ne xawoon na am accalmie. Mais pacte boo xam ne da nga ko signé le 1er mai, ñu ngi juin, même pas juillet, yaa ngi gis le front social est en ébullition. Donc ça veut dire que ni dañoo bëggoon pacte pour pacte, tour pacte lañ bëgg. Ba pare mën na nekk tamit arme pour dire que tey jii nii ñi nga xam ne ñu ngi yëngu-yëngal, ñu boole leen askan bi, maanaam jëm leen a jaxase ak askan wi, parce que dañ naan ñoo syndicat central yi signé nañu pacte pour ne dañuy dal, dañuy bàyyi gouvernement mu doxal, mais ñoom ñoo violé pacte bi, alors que ñooñu syndicat yi également ñoom sax yee ñoo yee bi ñu ne pacte bi engagé wu ñu ci bëree bëri. Donc man noonu laa ko jàppee que ne forcing la moo indi résultat yi.
Gis nga Asma, li ñu daan tere tere mu të, bàyyil mu gis, parce que ñoom seen rencontre boobu ñu woote bay signé seen pacte de stabilité boobu, moo nañ xam ne fii rek lay mujj, parce que bëri woon na loo xam ne nii buñ ko xooloon rek seen ndaje moom duñ ko woote. Déjà bi président Bassirou Diomaye Faye waxee ne dañuy toog waxtaan, gis nañ syndicat yi ñoom ñëpp nañu réagir. Ñu si bëri dañu taxaw ne bu fekkee waxtaan day am, si lii la ñuy waxtaan, si lii la ñuy waxtaan, si lii la ñuy waxtaan. Yow yaa ngi woote ndaje boo xam ne nii daanaka moment bi nga koy woote ñu bëri ñàkk nañ seen liggéey, dàq nañu leen ci nguur gi. Situation yi nga xam ne am na, maanaam passé bi biñ ci bàyyi tey la gën a metti. Ñoom ñëpp ñu taxaw fëgg ci table ji. Yow nga woote, ñu dem le 1er mai, si suba gi rek, suba gi bi nga xam ne yaa ngi woote ci ngoon gi, suba gi li xewoon rek waroon naa mën a tax yow sa ndaje moom nga teg ko ci suuf. Parce que ñoom ñëpp ci boppam, syndicalistes yi en tout cas ñi ci gën a représentatif bokk, dañoo taxaw ne ay pacte engagé wu ñu, seen yoon nekku si, xalaatuñu ñu daan ñoo ngi signé ay pacte. Mais centrale yi nga xam ne ñoo dem signé ji, ban njariñ lañ am? Kon déjà loolu dafay firndeel ne rek ñoom diggante centrale yi ak syndicat yi division am na foofu, jaxase nañ leen ci seen biir ba ànd bi mënatul nekk. Nguur gi dem waxaax ñoo xam ne ni daanaka kenn wegu leen, kenn faalewu leen, parce que bu fekkoon faale nañu leen si suba doo dégg discours boobu. Discours buy wax na ni.
Donc yow, selon yow, nguur gi waxul avec les vrais
Les véritables acteurs ñi nga xam ne ñoom ñooy syndicalistes yi dëgg dëgg dëgg, wax ñox ñoom. Donte dem nañ ni sa rencontre ba nag soi-disant signé nañu pacte, waaye fu mu mujjee?
Pacte boo xam ne signé nga ko, terewul gaa ñaa ngi yëngu-yëngal, ñii di yëngu-yëngal, mais ñii la syndicalistes yi jox nopp, ñii la liggéeykat yi jox nopp. Donc nguur gi, comme ni ko na nga ko waxee woon, bëggoon nañu pour sauver face bi rek am seen pacte, parce que bi ñu waxee ne dañuy am pacte de stabilité sociale, chroniqueurs yi, journalistes yi, ñëpp xamal leen ne yéen a ngi dem, mais pacte bi ngeen di am, bi ngeen di ut nii, boo leen ko amee du mujje fenn. Mais fan la ñu mujje? Li journalistes yi wax moom moo am, li chroniqueurs yi wax moom moo am. Pacte bi amul sens, amul sens. Les véritables acteurs saa yi ànduñu ci lii. Xam nga la mooy solution bi? Ñoom li ñuy bañ fa la ñuy mujje. Waxtaan par force, mu neex mu naqadi, waxtaan. Boo jiitalee defante, dañu war a xam ne yow mi nekk ci nguur soxla woo defante. Borom caq du xeexaa borom baatu neen.
Très bien.
Ñoom ñoo soxla waxtaan, ñoo yittewoo waxtaan, te waxtaan bi fu mu nekk si yooyu lañ jëm. Si tànk yooyu la ñu nekk di
Justement, est-ce que du mooy bi nga xam ne ni dañuy koy faral di nam nemmeeku ci gouvernants yi, moom moo tax peut-être syndicats yi, centrale syndicats yi di nekk en ébullition, ñoom tamit ñuy gën a revendiquer, di leen gën a jaxase peut-être quelque part ak askan wi, parce que c'est des rendez-vous yi nga xamante ni c'est entre le gouvernement et la société sénégalaise et le citoyen sénégalais? Est-ce qu'aujourd'hui ils doivent pas changer d'approche? On a comme l'impression que notre actuel pouvoir a un problème d'approche vis-à-vis de ces centrales-là, de syndicats, mais vis-à-vis du peuple aussi.
Mais li fi newoon ba léegi woneegul, parce que boo xoolee SAES ak And Gueusseum, déjà dañoo bàyyi ba préavis. Xam nga nit ñi dañuy dugal préavis de grève, maanaam dañuy jëgal kayitu yëglu ne ñun ak lii ak lii ak lii ak lii mooy suñu point de revendication, mu war a dérouler un mois. Ci biir un mois yi nga war leen a woo waxtaan, mais ñoom dañuy bàyyi ba préavis bi expiré. Bu dee And Gueusseum, dañoo bàyyi ba préavis bi expiré, ñu doo leen a woo waxtaan. SAES également, man loolu laa dégg David Célestin wax ko que ne tutelle bi.